Boo xam ne boo ñëwee Modap doo ko fekk. Kon gàcce ngaalaama Modap, gàcce ngaalaama président Ousmane Sonko. Bismillah, monsieur le ministre.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp ci weeru koor gu tedd gi, di ñaan Yàlla lépp li ñu woor ak ñu nekk ci carême, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla may li ñu paasee gum ci koor gi mu barkeel ko, te fii ñu jëm mu yombalal ñu ko, bu ñu paree mu sotti yépp mu nekk ay yiw ci Sénégal. Ñu ngi am mbégte mu rëy teew tey ci appel bii nga xam ni MODAP moo ko lancé, muy mouvement des doomu daara patriote, ci décision bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko moo ko endossé boppam au nom du gouvernement, proposer un durcissement des peines, maanaam daan yi nga xam ni teg nañ ko ci homosexualité. Ñuy rappeler rek, comme ni ko ñuy jiitu wax, muy waa Ànd Sàmm Jikko Yi, indi woon nañ texte bi Assemblée nationale, jox ko le président Ayib ak député yi, ñu daje woon def ci benn rencontre. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ni ñoom gis nañ ay kilifay droit yoo xam ne dañu yëngatu ci yoon, yu leen wax ni criminalisation bi ngeen bëgg dafay indi ay problème de procédure. Bu doon suñu sago ngeen bàyyi ko, ndax bu ngeen moytuwul du ngeen ci topp ñu bëri. Bi ñuy indee texte bi assemblée, assemblée liggéey ci, premier ministre endossé texte bi, jëlal ko boppam. May fàttali rek ñi koy bëgg a critiquer ni bu ko neexoon day làqatu ci député yi, daal ni moom defu ci dara, Sénégal am na séparation des pouvoirs, kon bàyyi na député yi ñoo ko jëlal seen bopp ndax am nañ autonomie. Mu ne moom da koy wax ci kaw, yuuxu ko, wane ni moom promesse de campagne bu yàgg bindoon ci projet Pastef la, moom moo koy porteel boppam, risque bu ci ñëw fas yéene na Sénégal pare na pour jël. Loolu kenn mësu koo ñemee wax conseil des ministres, kenn mësu koo wax conseil des ministres sujet homosexualité. Liñ fa yóbbu woon yëpp dañ ko daan rejeté, te ñi toog tey ne naan yéen a waxoon criminalisation, ñoom ci seen bopp bu texte bi mësee dem assemblée ñoom ñoo ko daan rejeté. Mais texte bi lan la indi lu bees? Liñ fi fekkoon mooy dañu ni acte contre nature, bu dee ñaar ñi ñoo bokk même sexe ñoo ko def, ak acte impudique, dañ lay condamné à 1 an wala 5 ans, benn at wala 5 at, wala ñu après ñu amende la 500 000 wala 1 million 500. Lii lañ fi fekk. Texte bi nga xam ni moom la premier ministre bind, dañoo njëkk a définir lan mooy acte contre nature. Léegi wax nañ ko ba mu leer, maanaam toute la galaxie, ndax léegi acte contre nature dafa jéggi dayoo, jël ay méthodes ak ay formes yu bees, ñu leen di wax les LGBTQ ak plus plus plus. Acte bi ñëw leeral yan ñooy acte contre nature, mu wax ko. Bi ci des ëpp solo, mu yokk daani, mu ne désormais kenn dootu la tëj benn at wala 5 at, déedéet, dañ lay tëj 5 at wala 10 at. Amende bi dañ koo yóbbu de 5 millions, jóge ko 100 000 à 1 million, léegi ñu yóbbu ko 5 millions ba 10 millions. Waaye li gën a am solo, premier ministre dugal ko ci loi bi, ci projet de loi bi, mooy lan? Lu ñuy wax les peines planchers. Maanaam juge bi buñ la jàppee pour homosexuel mënatulaa jox sursis, déedéet, mënul wàññi liñ lay daan, maanaam mënoo am excuse, mënul wax y a des circonstances atténuantes, déedéet. Ku ñu jàpp homosexualité moom 5 wala 10 rek la lay tëj, mais mënatul wàcc loolu. Mais beneen innovation bi ñëw mooy ñuy condamner manifestation publique bu acte contre nature, comme li ngeen déggoon ñu doon def ay mariage ak yooyu. Ñooñu boo leen jàppee defuñu acte contre nature, da nga leen di bàyyi ñu dem. Attentat à la pudeur nga leen daan toppee, mais mënoo leen a jàpp ci dara. Léegi mu ne yooyu ku koy defati dinañ la tëj 3 at wala 7 at, amende la 2 millions wala 5 millions. Mais yamu ci de, mu indiwaat beneen, mu ne ñi nga xamante ni par télé dañoo bind, way ko, jouer ko théâtre wala film, def ko ci ay, en tout cas, support yi nga xamante ni mooy support de communication, ñooñu tamit dañ leen di daan 3 at wala 7 at, amende leen 2 millions wala 5 millions. Donc mbir mi foofu la nit ñi war a comprendre. Buñ ko criminaliser woon, le problème qui se pose même ci wàllu viol, dégg ngeen li ci magistrat yi di wax, difficulté yi ñuy am mooy boo nee criminalisation, koo ko jiiñ dañ ko yóbbu instruction avec preuve ou sans preuve. Tribunaux yi fekk fees nañ dell ak ay instruction yu ñu mënul instruire. Bu dee kooku da nga koo topp, tëj ko 5 at instruction, ndekete deful dara, bu boobaa tooñ dafay dikk. Est problème de procédure kese la. Mais ñi nga xam ni ñoo yóbbu woon Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñi nga xam ni moom la premier ministre def, loolu amul dara lu ci woroo. Criminalisation, c'était un terme générique, mais buñ ko bëggoon a topp, boo moytuwul doo ci jàpp kenn. Gars yi ni nag, pour efficacité loi bi, dañuy indi le durcissement des peines. Donc lii mooy le corpus bi nga xam ne assemblée war na koo voté. Te bu ngeen seetloo bi premier ak ñiy financé, bien sûr, wax naa apologie mooy ñiy financé, ñi koy teg ci télé yi. Suñu dëkk bi, kenn dootu fi woowati congrès pour góor jigéen, kenn dootu fi indeeti benn manifestation boo xam ni pour jàppale ko. Dégg ngeen fii am na ay ambassade yu fi sponsorisé woon benn étude di ci jéem a nëbb, tudde ko ay tur yoo xamante ni, mais ñun xam nañ liñ ci bëggoon a def, dañ koo tere woon. Ministre des Affaires étrangères dafa ni leen lii du fi am. Mais cadre bi tey am na, loi bi am na. Képp ku jéem lu niru loolu, yoon dina dal sa kaw sévèrement. Te bi yoon, même gouvernement bu bees bu ñëwee, mënatulaa fexe ba ñu tëj la sursis. Te mbir yi, lu tax muy génn tey? Xanaa duñ ko laajte lan moo tax ñu jekki-jekki rek góor jigéen mel ni lu bees la ci réew mi. Nekkul lu bees, dañ ko daan nëbb, tey ñu koy feeñ. Ñi ñu daan topp ñëpp yàgg nañ leen a topp, ñëpp xamoon nañ leen, service de police yëpp xamoon nañ leen. Mais koo yóbbu, ñi fi nekkoon daan leen défendre woote ci suuf ni bàyyi leen ñëpp ñibbi. Moo tax tribunal munoo dem prison fekk fa kuñ fa jàpp ndax homosexualité. Mbir mi nag day soog a feeñ tey. Ñi nga xam ni nag ñoo fi nekkoon bàyyi mbir mi mu law, parce que loolu moo ëpp solo. Famille yi xam ni du loi kese mooy régler problème bi. Buñ jàppoon ñii ñëpp tëj leen, jàngat leen la sociologie socio-professionnelle ñii ñu jàpp tey. Am na ay intellectuel, am na xeetu profession yëpp. Maçon moo ngi ci, menuisier moo ngi ci, dawalkatu taxi moo ngi ci. Dëkk nañ Dakar, dëkk Thiès, dëkk Diourbel, dëkk Kaolack, dëkk foo ko xalaat. Loolu lu muy wane ni mbir mi ñun fiñ ko teg dépassé na ko nekk. Lii bis bu génnee dëggantaan, buñ moytuwul ñun ñëpp dinañ tiit ci suñu bopp. Lu ñuy jàngal nag mooy loi bu bees bii, code de la conseil de régulation des médias bu bees bi, parce que mbir mi da ngeen di comprendre lien yi am entre loi bi ak liñ voté démb. Liñ voté démb dafay permettre muy le Conseil national de régulation des médias bu Alioune Sall, TikTok, Facebook, YouTube, ku mën a doon, képp ku defati benn vidéo boo xam ni ci yii la jëm, mën nañ ni la dindi ko. Boo ko dindiwul, ñu tëj la ci Sénégal. Te loolu am fi woon. Lii yëpp nan la ko benn nguur di defee nga naan nguur gi dafa reculer? Kan moo reculer? En tout cas, famille nañu xam ni affaire bii, affaire loi bi kese du doy pour xeex ko. Na ku nekk jóg ci sa njaboot, nga xool li ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi. Xale bu amul 10 at, boo ko joxee téléphone, lu mu fa jàng tamit responsabilité parents yi la. Liñ bëgg a wax mooy mënuñu bàyyi loi bi rek ñu jàpp ni ku voté loi day régler ay problème. Loi du mës a régler ay problème. Famille yi nañ ci yeewu. Ñun dinañ gën a affirmer ba ci révision constitutionnelle bi dinañ bind ni Sénégal dëkk la boo xam ni dafa gëm ay tradition ak ay valeur am, te bu nee genre, góor la ciy wax ak jigéen, waaye waxu lu nekk ci diggante bi ak lu leen jéggi. Loolu yëpp dinañ ko gën a leeral. Ñu ñaanal Yàlla réew mi, ñaanal président Ousmane Sonko bi nga xam ni moo jël cette responsabilité lourde, wax population yi ñu jàppale Sénégal, ndax loolu menace FMI, menace financement.
Tax ñu dellu ci ginnaaw te xam ngeen seen député yii ànd ak so président Ayib Daffé, muy le groupe Les Patriotes. Gis ngeen leen ni ñu fi feese, benn député opposition nekk fi, benn député opposition nekk fi. Kon xam ngeen ni ñun lañ waxoon wàccoo nañu ñun. Yal na Yàlla may ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Monsieur le ministre, jërëjëf. À travers vous, ñoo ngi nuyu membre de gouvernement bi fi nekk yëpp, muy ministre yi, soxna madame Khady Diène Gaye àndoon na ñun sànq, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu directeurs généraux yi fi teew yëpp, bari nañ, xamee nañ ci ku mel ne Serigne Khadim Bamba Fall, ci teel a ñëw la, ak Aboubacar Sidi Sonko ak ñeneen ñi teew ñëpp, ñu ngi leen di tatagal. Léegi nag dañuy jox parole bi ki nga xam ne ba waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñëwee moom lañ joxoon loi bi, moo ko jàngat. Incha Allah mercredi moom moo ko war a jàllale Assemblée nationale ci kilifteefam.